Présenté Seydina Issa Laye, sang yaaram Laye Mamadou Alassane Seyni. Kàddu gaa ngoog, Alassane. Jërëjëf Laye.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdaani wa shifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ayuha alxaflul karim, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ginnaaw bi ma sante Yàlla suñu boroom, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maa ngi sukk samay bëti óom ci kanamu képp kenn ci yéen, di la nuyu nuyoob mbokk ci mbokkam, di la ziyaar ziyaarub soppe ci ab soppeem, di ñaan Yàlla suñu boroom Yàlla na taw waamey xéewal ak i teraanga ci yéen ñépp. Ay mbokk yu tedd yuy jóge ci ay bërëb yu sori ñu ngi ci jotaay bi, ñi jóge ba Columbus, ñi jóge ba Dayton ak yeneeni bërëb. Am naa bu baax mbégte ci gis leen ci jotaay bi, di ñaan Yàlla suñu boroom jéego yi nga xam ne yéen ñëpp jéego ngeen ko ba egsi ci bërëb bi, Yàlla na ko suñu boroom teg ci kaw balance yi muy teg seen jëf yu baax yowmal xiyaam. Wa nadau almawazina alqista li yowmi alqiyaama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana misxaala xabatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Suñu boroom nee na bis bi may teg balance yu maandu yi, keroog duma tooñ doomu aadama, mais ku defoon ci àddina lu toll ni peppu atome ci lu baax wala ci lu bon dinga ko gis keroog. Te kuy wër àttekat bu maandu ba gis ma man Yàlla, daj nga bis boobu jéego yi ngeen def ba egsi ci bërëb bi, Yàlla na ko gis, Yàlla na ngeen ko gis ci kaw balance yi def seen jëf yu baax. Ginnaaw loolu maa ngi jagleel ay nuyoo yu tedd ak ziyaare yu matale kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo ma séq, sëñ Abdul Aziz, sëñ Moustapha, sëñ Bëgguma, Mouhamadul Mourtada. Di leen ziyaara bu baax a baax, di rafetlu bu baax seen ay kàddu yu rafet yi nga xam ne daanaka doyoon na waxtaan ci programme bi. Ma di leen jégalu aussi ci kàddu yi nga xam ne maa ngi koy yëkkati ci seen kanam. Man ci seen biir ab jaam laa ci biiri sangam, ab taalibe ci biiri sëriñam, ab ndonga daara ci biiri ustaadam. Di waxtaan ci biir ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam musul yomb, mais benn instant moo gën a seef, parce que tey maa ngi am sentiment ni su ma gàggee am na ñu ma gàgganti, su ma juumee aussi am na ñu ma jubanti. Moo tax ma am yëg-yëg ni tey gaal gi du suux, parce que ay mool ñoo ma seq yoo xam ne ñoo ma dàq joow 100 yoon. Te maa ngi ñaan Yàlla ci seen barke li nga xam ne moom la rasulullahi alayhi salaatu wasalaam daan ñaan saa yu nit musaana wax ci moom lu rafet, da daan wax naan: allahumma ij'alni fawqa ma yazunnu nnaasu bi waxfir li ma la ya'lamun. Suñu borom, maa ngi lay ñaan nga teg ma fu gën a kawe fi ma nit ñi fooge, te li nit ñi réere ci man nga jéggal ma ko, li nga xam ne buñ ko xamoon ci man duñ ma wekk, nang ma ko jéggal. Ci seen barke maa ngi ñaan Yàlla defal ma loolu. Di la sant bu baax Sëriñ Raan ci énergie bu positif bi nga xam ne dugal nga ko ci salle bi. Lu am solo la, positivité ku ko dugal ci sa xol amuloo fayam. Yàlla na suñu borom fay la. Di leen ndokkeel balaa dara ci seen gan gu tedd gi nga xam ne yaakaar naa fii ak fan yu néew mu tàggu leen, muy weeru koor. Mais maa ngi am yaakaar ak a ñaan suñu borom rapport yi nga xam ne moom lay yóbbu, parce que day dem yóbbaale ay rapport. Rapport yi muy yóbbu ci yéen Yàlla na nekk luy gërëmloo seen borom. Yàlla dafa am benn groupe bu mu tudd ci alxuraan, Wax groupe boobu seen jëf ni mu ko bégloowee, mais leeralul ñan la. Mu wax rek ni fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Mu ne amul doomu aadama bu mën a imaginer ñooñu li ma leen dencal ci pay guy sedd seen xol ngir am mbégte ci li ñu def, mais waxul ñan la. Al imaam Abu Hamid al Ghazali ci Ihya Ulumuddin nee na jëf jooju ñooñu jëfoon te mu bégloo seen borom ba mu wax ci ñoom loolu mu wax, koor la woon. Kon Yàlla na suñu borom nangul ñu koor gi, boole ñu ci jaam yi nga xam ne dina leen xoolee bëtu yërmandeem gi ci weer wi, far aussi suñuy bàkkaar ci registre yi nga xam ne moo contenir sunu ay jëf. Ginnaaw loolu mbokk yi, dañoo sàkk woon ci man ne naa leen defal waxtaan ci al islam wa shabab, Islam and the Young Generation. Mais thème bu ubbeeku la boo xam ne bi ma ko déggee pour la première fois, posé wu naa beaucoup de questions pour jéem a xam exactement ñi may waxtaan loolu lan la ñuy xaar ci man. Ndax dañ bëgg waxtaan ci islam ak ndaw ñi wala ci ndaw ñi ak l'islam? Ndax dañu bëgg ma waxtaanal leen ci l'islam ak li mu waajalal ndaw ñi, wala dañu bëgg ma waxtaanal leen ci ndaw ñi ak li ñu defal l'islam? Yan ndaw aussi lañ ci jublu? Ndax ndaw yi démb ak taxawaay bi ñu amoon ci diine, wala ndaw yi tey ak taxawaay bi ñu war a am ci diine? Mais ay question la yoo xam ni dafay wane ni thème bi kër la goo xam ni mën nga cee duggee ay bunte yu uute. Mais boo xoolee ci da ngay gis ne ay thèmes yu duggante lañu, parce que bu ñu xamee lan la islam defal ndaw ñi, automatiquement dañuy xam ndaw yi ban taxawaay lañ war a am ci seen diine. Bu ñu xamee aussi ndaw yi démb ban taxawaay lañu amoon ci lislaam, ndaw yi tey automatiquement dañuy xam lan moo leen war ci lislaam. Mais dinaa jéem ci gàttal sama waxtaan laal point yooyu ma cité yépp. Ci gàttal dinaa waxtaan ci ndaw ak li nga xam ne moom la leen lislaam jox ci ay opportunité, waxtaane ndaw yi démb aussi ak li ñu defal lislaam, tëjee sama waxtaan wareef yi nga xam ne moo war ndaw yi tey, muy jëmmal taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a am ci diine. Mais loolu lépp nag jubluwaay bi du dara lu dul tabax suñu ay ndaw ngir ëllëg, parce que ëllëg di l'avenir lu lëndëm la. Yonente bi dafa toogoon ak saxaaba yi bés ne leen takunu bayna yaday saati fitanun ka qita'il laylil muslim, ne leen seeni kanam ay fitna yu doy waar mu ngi ci, ay fitna yu gën a lëndëm guddi gu lëndëm ba crise mu ngi ci seen kanam. Mu ne bu ngeen ci egsee doomu aadama dina xëy dib jullit balaa jant bee so mu doon yéefar. Bu ngeen ci àggee nit dina gont dib jullit balaa moo xëy dib yéefar. Mu ne bu ngeen ci àggee ñu bari ci yéen dinañ jaay seen diine ngir marchandise u àddina. Amul nag dara luñ mën a def ba baare sunu ay ndaw, sunu jeunesse, ba duñu fees avenir boobu. Mënul nekk. Lenn kese lañ mën a def mooy ñu bâtir leen, tabax leen ba ñu bañ a nekk ay victimes ci fitna yu doy waar yooyu nga xam ne moo nekk ci sunu kanam. Parce que Franklin Roosevelt yaakaar naa wax na wax ju am solo, mooy ji ngeen di gis ci sama ginnaaw, waxoon ne we cannot always build the future for our youth, but we can build our youth for the future. Lan mooy jeunesse? Lan mooy jeunesse? Ndax yow mi toog di ma déglu jeune nga, wala jàpp ni nga wax, jàpp nga ni waxtaan wi pour ñu la féete ndaw la, wala déet? Jeunesse étape la ci dundu doomu aadama. Bu ma neexee sax ni mooy étape bi gën a am importance ci dundu doomu aadama. Jeunesse étape de force la bu nekk diggante ñaari étape de faiblesse, parce que doomu aadama buy commencer ak dundam ci faiblesse la koy tàmbalee, buy jeexal ak dundam tamit ci faiblesse la koy jeexalee. Diggante ñaari faiblesse yooyu benn étape de force wala benn Période de force moo ci ne. Période boobu mooy période moom la ñu tuddee jeunesse. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni: Allahu allazi xalaqakum min daaf. Suñu boroom moo leen bind ngeen doon ñu faible. Summa jaala min baadi daafin quwwa. Ginnaaw faiblesse googu mu indil leen force. Summa jaala min baadi quwwatin daafan wa shayba. Mu ne force boobu bu jàllee, beneen faiblesse mooy ñëwaat. Yaxluqu maa yashaau wa huwa al alimul qadir. Donc étape de force boobu nga xam ni moo nekk ci diggante ñaari étape bu faiblesse yi, moom la ñu tuddee jeunesse. Loolu moo waral jeunesse am compte boppam boo xam ni il faut doomu aadama bi dina ko régler ak boroomam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa waxoon ni: lan tazula qadama abdin yawma alqiyaama xatta yusala an arba. Xam nga Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni: wa laqad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra. Nee na ni ngeen doon ñëwee ci àddina kenn par kenn, ñii toog ci salle bi ñëwandoo wuñu ci àddina, par kenn ñoo doon ñëw. Yàlla nee na ëllëg yawmal xiyaam li may def duma ci yàkkamti dara, kenn par kenn lay recevoir di régler compte ak yow. Yonente bi nee na nag ku nekk ci yéen bu taxawee ci kanam boroomam, suñu boroom dina ko laaj ñeenti question yoo xam ne dina ko tontu balaa muy soqi benn jéego pour avancer. Nee na Yàlla dina la laaj an umrihi fii ma afnaa, dina la laaj sa dund ci loo ko jeexale. Ñëwoon nga ci àddina, dundoon nga 60 ans, 70 ans wala 80 ans. Temps boobu ma la joxoon, lan nga ci def? Yàkkamtiwul moom Yàlla. Ginnaaw boo tontoo loolu, yonente bi nee na suñu borom dina la laaj an shababihi fii ma ablaahu, sa jeunesse ci lan nga ko rappelé. Wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu, alal ji nga amoon ci àddina foo ko jëlee ak bi nga ko amee ba noppi foo ko def. Wa an ilmihi maada amila bihi, xam-xam bi nga jotoon a am ci àddina lan nga ci def. Yonent bi nee na ñeenti question yooyu ku nekk ci yéen bu taxawee ci kanamu suñu boroom balaa muy avancer il faut dina ci tontu. Mais boo seetloo, Yàlla day laaj nit ki ci ak dundam ba pare laaj ko ci jeunesse am. Te pourtant jeunesse ci biir dund gi la bokk. 60 ans yi nga def wala 70 ans wala 80 ans wala 100 ans yi la suñu borom di laaj ci lan nga ko passé, pourtant jeunesse mu ngi ci biir. Mais lan moo tax yonent bi delluwaat ni ginnaaw boo rendre suñu borom compte ci sa dund noo ko jeexalee, dina la laaj sa jeunesse, sa jeunesse ci loo ko rappelé? Daf lay bëgg a wan ni jeunesse dafa am compte boppam boo xam ni enfance amu ka, vieillard aussi amu ka. Lan moo waral jeunesse am compte boppam? Tout simplement parce que jeune bi dafa am ci doole, am ci énergie loo xam ni xale bi amu ko, màgget gi amu ko, ce qui fait que li mu mën a def keneen ci ñaar yooyu mënu ko def. Moo tax suñu borom di la laaj sa jeunesse ci lan nga ko rappelé. Yenn chercheurs yi dañoo wax ni ñi ëpp ci ñoom wax nañ ni jeunesse mu ngi tàmbalee 15 at. Bu ko nit ki amee, tàmbali na jeunesse am. Bu matee lay 40 ans ci lay jeex. Mais ñi ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ ni jeunesse day weesu 40 ans. Am na ci ñoom ñu ko àggale ba 50 ans. Am na ci sax chercheurs yoo xam ni ak boroomi xam-xam wax nañ ni jeunesse mën na dépasser même 50 ans. Mais boo xoolee en réalité, jeunesse ajuwul ci ay at. Jeunesse mindset la. Youth is not a time of life, it's a state of mind. Am na ñoo xam ne bi ñu amee 20 ans la ñu màgget. Am na ci ñoo xam ne ba ñu amee 20 ans màgget nañ ba xubidaas. Am na wala amul? Am na ci ñoo xam ne ba ñu amee 30 ans la ñu màgget. Boo leen xoolee ci ay at, ay jeunes lañu, mais ay màgget lañ ci yitte, ay màgget lañ ci ambition, ay màgget lañ ci cawarte. Mais naka noonu ngay gis ay doomu aadama yoo xam ne am nañ 60 ans wala 70 ans, am na ci ñoo xam ne dem nañ sax ba am 80 ans, mais ba léegi ay jeunes lañu ngir mindset bi nga xam ne moom la ñu am. Jeunesse mooy période bi nga xam ne ci la doomu aadama di liggéeyee, ci la doomu aadama di tabaxee. Mooy période bi doomu aadama bi waree Gàddu li nga xam ne moom mooy responsabilité yi. Looloo waral ñi nga xam ne ñooy missionnaires yi doon ñëw ci àddina, ñoom ñëpp bi leen suñu borom di dénk mission yi, ay jeunes lañu, ba ci yonente yi alayhi salaatu wassalaam, alayhimu salaatu wassalaam. Bu fekkee ni nag jeunes yi dañoo amee ci force ak énergie loo xam ni ñi ci des ci ndaw ñi ak màgget yi amuñu ko, loolu lu muy tekki mooy kon jeunes yi am nañ ci ay devoir ak i responsabilité loo xam ne ndaw yi amuñu ko, mag ñi it amuñu ko. Parce que l'islam dafa doon diine joo xam ni li mu lay teg di ko sàkku ci yow ci ay devoir, ay mbir yi muy xaar ci yow nga def ko, da kay aj ci li nga xam ne moom mooy sa man-man. Maanaam li war boroom xam-xam bi warul ignorant bi. L'islam li muy sàkku ci ki xam, sàkkuwu ko ci ki xamul. Li war ki am richard bi, islam tegu ko pauvre bi. L'islam li mu teg ki wér, tegu ko ki wéradi. Li l'islam teg jeune bi, tegu ko mag mu màgget mi. Te loolu lu uute la ak li nga xam ne jeunes yu bari moom la ñuy xalaat. Jeunes yoo xam ne lu bari ci li ñu war a def ci ay jëf yu baax dañ koy postpone ba doon mag, jàppani mag mi moo war a jëf yu demee noonu. Or que li l'islam teg ci jeune bi ci ay devoir ak li mu ko yen ci ay responsabilité, yenu ko mag bi, yenu ko xale bi. Période jeunesse mooy période bi gën a dangereux ci dunduk doomu aadama, parce que mooy moment bi nga xam ni ci la say jikko di jube dem wala ci lay dëngee ba faw. Waykat bi dafa wax ni garab bu demee bay ndaw, jubbantil mu jub te wéy, bu màggee ba am kàttan balaa jub nga damm ko. Xaleel bu demee bay ndaw, jubbantil te woon ko njub, saxal ko ci ay teggin akub yar mu màgge ko. Parce que arab dafa wax ni man shabba ala xuluqin shaba alayhi. Doomu aadama lépp loo xam ni moom la màggee, moom lay màggataale. Comme nag jeunesse dafa àgg ci degré boobu ci importance, loolu moo waral nit ki daf kaa war a may boroomam, parce que suñu boroom li gën a riche la soxla, te sa jeunesse moo gën a riche ci sa dund. Boo bëggee bégloo ki la indi woon ci àddina, may ko sa jeunesse. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni inna Allaha taala yubaahi malaikatahu bi shabil abid. Nee na suñu boroom, yonent bi nee na suñu boroom day tiitaru ci kanami malaakaam, di tiitaru ci jeune boo xam ni dafay jaamu boroomam. Jeune boo xam ni daf boroomam daf ko itteel, day jël tempsam di ko def ci jaamu boroomam, di tënk boppam ci li Yàlla bëgg. Nee na suñu boroom ca fa mu ne day tiitaroo jeune boobu ci biir ay malaakaam, di wax naan ayuha shabu taariku shahwatahu al mubzilu shababahu lii anta indi ka baadi malaikati. Nee na mu ngi wax ak yow ci kàddu goo xam ni dégguloo ko, yow jeune bi nga xam ni dangaa jël sa jeunesse may ko sa boroom. Suñu boroom nee na ma ngay wax ak yow naan laan yow ndaw li nga xam ni dangaa bàyyi sa bànneex, jël sak ndaw may ma ka man sa boroom, na la leer ni maa ngi lay considérer kenn ci samay malaaka. Te yonente bi alayhi salaatu wassalaam, xam ngeen ni cité na jeune bi nga xam ni dafa jël jeunesse am may ka boroomam, boole na ko ci juróom ñaar yi nga xam ni suñu boroom dalee ni keral ci suuf keru arash, bis bi nga xam ni tàngaay wa dana tar te ker du fa am lu dul keru arash. Bis bu doy waar la, bis boo xam ne bàyyi ko xel rek dina tax nga xam lan ngay def ci àddina. Parce que suñu boroom dafa bëri ay tur. Gars yi dinañ ko woowee yaa Latiif, boroom ñeewante gi, yaa Karim, boroom baax gi, yaa Salaam, boroom jàmm gi, yaa Rahmaanu, yaa Rahiim, boroom yërmande gi. Mais am na bis boo xam ne suñu boroom mbubba yooyu yëpp lay summi, benn yére lay sol, almuntaqim, mooy ki nga xam ni day fayu. Moom la imam Busayri mu tedd mi nga xam ni Serigne Raan moom la doon wax léegi ay wayam, doon wax yonent bi ci fin Burda naan kan bis bi nga xam ne suñu boroom day changer yéreem, j'espère que dooma fàtte.
Walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi idal karimu tajalla bismi muntaqimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Mu nekk walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi, yow ki Yàlla yónni, maa ngi am yaakaar ni sak mbaax du xat ci man keroog isal karimu, bis bi nga xam ne ku tedd ki tajallaa day feeñ, mais ak beneen tur, bismi muntaqimi. Bis boobu yonent yépp a ka ragal. Suñu borom bu dekkalee jaam ñi yowmal xiyaam, croiser ay bras, lan mooy yàggal bés bi? Parce que da leen di dekkal ba pare du leen àtte, ndax da leen a jéppi. Ba pare kenn du am audace wax ak Yàlla. Yonent buñ dem ci moom mu fàttaleeku lu mu defoon loo xam ni xëj na bu waxee ak Yàlla suñu borom bu ko fàttaleekoo mën na kaa suppi meram bi. Keroog bis bu tàngalay doon, mais yonent bi nee na am na juróom-ñaar yoo xam ni dañ leen di récupérer ci biir mbooloo yi, teg leen ci suuf arash, ñuy serlu ci keru arash ba suñu borom di régler lu muy régler. Boole na ci shabun nashaa fi ibadati rabbihi, jeune boo xam ni jeunesse am yépp mu ngi ko passé ci jaamu ki nga xam ni mooy boroomam. Mbokk yi, yaakaar naa li weesu day wane ni doomu jeune bi dafa war a jariñoo jeunesse am, daf ko war a exploiter exploitation bu rafet. Pour nag aider doomu aadama bi wala aider ndaw li nga xam ne mooy jeune bi mu mën a jëriñoo jeunesse am, moo waral Alxuraan tudd ay exemple yu baree bari ci ay ndaw yoo xam ni seen jeunesse yëpp dañ kaa passé ci toppa seen boroom ak woo jaam yi jëmaleen ci ki leen bind ak sacrifice, def ay sacrifice yu bari ngir seen diine. Alxuraan tudd na ay exemple yu bari ci ay ndaw. Alxuraan jox nañu exemple jeune bi nga xam ni daf doon révolté ci ay caaxaan, mënu ko woon a accepté. Jeune bi nga xam ni dafa taxawoon ci ak njàmbaar, muy woo nit ñi di leen jëmale, di leen jëme ci ki nga xam ne moo leen indi woon ci àddina. Taxaw di woo baayam ak ay mbokkam yépp ci ñuy sellal jaamu ji ki nga xam ne mooy Yàlla suñu boroom, te muy Ibrahimul Xalil. Ibrahim, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne walaqad aataynaa Ibrahima rushdahu wa kunna bihi aalimin is qaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamasilu allati antum laha aakifun. Yàlla mu ne jox, bàyyi leen xel xale bii di Ibrahim, bis bu mu taxawee di wax ak baayam ak ay mbokkam nan leen: mais statue yi nga xam ne yéen a leen yett ba pare taxaw di leen jaamu, pour lan la? Qaalu wajadna abaana laha abidin. Ñu nekk ah, ñun dey dañoo fekk sunu ay baay ñu di leen jaamu, ñun taw ñu ñëw di jaar fi suñuy baay jaaroon. Qaala laqad kuntum antum wa abaaukum fi dalalin mubin. Mu ne leen yéen ak seen baay yooyu yépp ci ak réer gu metti ngeen nekk. Qaalu ajitana bil xaqi am anta min allaibin. Ñu ne ko yow da nga sérieux wala da ngay fo? Qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala dalikum min ashahidin. Mu ne leen kii seen borom tamata jaamu mooy ki leen bind, bind seen baay yooyu, bind asamaan yi, bind suuf si. Yamul ci loolu, mu ne leen tallaahi la akiidanna asnaamakum baada an tuwallu mudbirin. Yéena leen yett taxaw di leen jaamu, mais ñoom ñëpp dinaa leen fexeel. Alxuraan nee na fa jaalahum juzazan illa kabiran lahum laallahum ilayhi yarjiun. Bi gaa yi demee mu màbb xërëm yépp ba ñu nekk pënd, mu jël semmiñ bi wekk ko ci xërëm bu mag bi ngir am lu mu leen jàngal. Bi ñu ñëwee gis li xew, qaalu man faala hada bi alihatina innahu la min alzalimin. Mais kan moo def lii suñu yàlla yi? Kii daal tooñkat dëgg la. Lan mooy preuve ci ne Ibrahim bi muy taxaw taxawaay boobu xale bu góor la, sa at la yoroon? Preuve bi mooy qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Dañu wax ne doon nañ dégg benn xale bu leen doon tudd, Ibrahim lañ koy woowee. Qaalu fatu bihi ala ayuni nnaas laallahum yashhaduun. Ñu ne nañ ko indi. Biñ ñëwee ci lañ ko laaj neka kan moo def nii sunu yàlla yi?
Mu ne leen xërëm bu mag bi moo ko def, laaj leen ko. Ñu ne ko xam nga ni ñii mënuñoo wax, nuñ leen di laajee? Mu ne leen naka ngeen di jaamoo loo xam ni wax sax manu ko, ba pare ngeen di xaar ci moom mu jëriñ leen wala mu lor leen. Ci lañ ko fexelee fexeel gañ ko fexeel ba dugal ko ca sawara ga, bëggoon ko lakk. Suñu borom wax wax jam wax, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, araadu bihi kaydan fa jaalnaahumul axsarin. Loolu Ibrahim ba muy taxaw taxawaay boobu xale la woon. Alxuraan it jox nañu exemple jeune boo xam ni dafa pare woon pour sacrifier boppam, sacrifier ak dundam ngir toppal li nga xam ne mooy ndigalu boroomam. Tey muy Ismaayil doomu Seyduna Ibrahim. Yéen ñëpp xam ngeen ni Ibrahim ci ak mag la ko suñu borom may Ismaayil. Boobu découragé na ci am doom, te nitu Yàlla boo gis li mu gën a bëgg ci àddina, surtout buy génn àddina, mu bàyyi fi njaboot goo xam ne dinañ continuer mission bi nga xam ne ci la nekkoon. Ibrahim bi mu tolloo ci âge boobu suñu borom may ko doom, muy doom ju góor, mu bëgg ko mbëggeel gu spécial. Lu xale bi di gën a màgg, mbëggeelam ci xale bi di gën a yokk. Alxuraan nee na fa lamma balaga maahu saaya, maanaam bi nattu bi may bëgg a wax di egsi, boobu xale bi àgg na fi xale di àgg ci dëgër ak am doole ba mën a jàppale baayam ci activité yi. Foofu la toll woon, suñu boroom am lum ka wax, wan ka ci ay nelaw ne ka rayal xale bi. Te yonent lu mu génta wax yu la. Mu jaaxle trop. Li ko jaaxal mooy xale bi cofeel gi mu am ci moom yéeme na, mais li ma bëgg, li ma suñu borom digal, même su ma pare woon pour def ka, lan mooy doon réaction moom xale bi? Ñu ànd ci àll, xale bi gis kanamu baay bi triste, mu nekk bàyyi lan moo xew, sa kanam dafa ñagas. Mu nekk yaa bunayya, ni mu ko woowee appellation boobu dafay wane cofeel gi mu am ci moom. Nekk yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuk, dama tëdd di nelaw, suñu boroom wan ma ni ma rey la. Te xale bi xam na ni nelaw yonent, géntu yonent wax yu la. Mu nekk suñu boroom daf maa wan ci ay nelaw ne naa la rey. Ismaïl hésité wul sax pour tontu ko ne ko yaa abati, bàyyi sama, noonu la ko woowee, ifal ma tu'mar, defal li ñu la digal. Wax ko sax defal li ñu la digal ci man, parce que jàpp ni moom amul importance, moo tax tuddul boppam sax. Dane ko bàyyi defal li ñu la digal, bu fekkee maa la jaaxal, satajiduni insha allahu min as-sabirin. Boo ci egsee ci kàttanu Yàlla suñu borom. Lan moo tax baatu insha allah? Parce que nekkul jeunesse, nekkul jeune buy tiitaru di wane njàmbaar ak yu demee noonu. Mu nekk ci kàttanu Yàlla suñu borom, bu dee maa la jaaxal dinaa ko muñ muñ bu rafet. Alxuraan nee na fa lamma aslama, mooy fa lamma aslamal walidu waladahu wa aslamal waladu unuqahu. Bi nga xamante ni baay bi pare na pour joxe doom ji, doom ji pare na pour joxe boppam. Wa tallahu lil jabin, mu tëral ko teg paaka bi ci loos wi. Hésité wul pour def li Yàlla digle. Naadaynaahu an yaa Ibrahim, suñu borom nee na ca fa ma ne laa ko woo ne ko Ibrahim, mu ne ma labbayk, ma ne ko qad saddaqta ruya, dama la doon testé mais réussir nga ko, mais dama doon testé xale bi it mais réussir na ko. Lan moo tax alxuraan di ñu tuddal exemple Ismaïl pour wan la yow jeune bi ne am na jeune yu mel ni yow yoo xam ne pare woon nañ pour joxe seen dund, pare pour joxe seen bopp ngir jëfe li nga xam ne mooy seen ndigalu boroom. Alxuraan it tuddal nañu exemple jeune bi nga xam ne dafa jaar ci natt yu metti yi, muy Seyduna Yuusuf. Dundam yépp ay nattu la. Xale la boo xam ni jotula dund cofeel gi war a jaar diggante baay ak doom, ndax ci ak ndawam lañ ko teg xale ak waajuram, te waajuram ko amoon cofeel la woon ci moom. Ci ak ndawam ñu jël ko dugal ko ci ab teen, ci ab xale bu ndaw, jële ko ci teen yóbbu ko ci ab marché di ko jaay ak a jënd comme marchandise, lépp mu di ko muñ muñ bu rafet. Suñu boroom dogal buuru dëkk bi jënd ko.
Mu war a doon li nga xam ni xëj na moo war a jeexal état bu nattu yi. Ndekete ci la nattu bi di doog a tàmbali, parce que ci biir kër googu la ko suñu borom di nattoo loo xam ni néew na jeune bu ko Yàlla dul nattoo, mais néew na jeune bu koy résister, muy plaisir sexuel. Moo doon daw di ko ut si, muy fitna, fitness bànneex. Moom amu ci woon soxla, mais plaisir bi moo dawoon di ko ut si, bien que jeunes yu bari ñooy daw di ko uti. Moom da ko doon ut si, moom Seyduna Yusuf. Élément yépp daf ko waroon a aider pour mu accepter liñ koy offrir, bu fekkoon ni ku oyof ngëm la woon, parce que jeune la bi muy dund loolu, xale bu góor la. Yuusuf am na doole ba pare rafet na, ba pare dafa tumuranke, maanaam dëkk bi mu ne du ab dëkkam. Sa turandoo la, Yàlla nga jël jikkoom ya. Dëkk bi mu ne dafa tumuranke, ku ka fa xam wala ku xam ku ko xam sax newu fa. Maanaam ku Yuusuf doon bàyyi xel war ka rus newul ci dëkk bi. Ba pare amul soxna, célibataire. Baa du turandoo gi daa yàqu. Ah, amoo soxna aussi. Yow li nga nuroog Yusuf bari naa. Ok, soxna si nga xam ni moo koy woo ci boppam, c'est important. Yusuf fi mu ne dafa tumuranke, ku ko xam newu fa. Xale bu góor la bu am doole, rafet na macha allahu. Ba pare soxna si ko soxla du jigéenu mbedd de, jigéen ji gën a taaru ci dëkk bi ba buur bi takk ko, kooku moo soxla Yusuf. Am na taar moom soxna si, am na personnalité. Ba pare moom xale bi ab jaamam la, moom soxna si mooy sangam. Ba pare nekkuloon fitna bu jaar romba, fitna la bu dëkk ak Yuusuf. Moom lay xëyandool di gontandoog moom, moom lay yendool di fanaanoog moom. Ndaw si teg ka choc. Ba pare ndaw si moo ko woo ci boppam, moom Yuusuf soxlawul ndaw si. Jigéen souvent bu soxlaa góor da koy junj ne ko intéressé nga ma, góor gi day àggali. Soxna si nag daf ko defal déclaration ne que haytalak, mooy offrir naa la sama bopp. Mais Youssouf refusé loolu lépp ngir xam gi mu xam lu am solo li imam Busayri wax ci burda bi ma doon jàng léegi, ci diggante doomu aadama bakkenam. Instant yi ngay am yenn sentiment yi, yenn desire yi, am lu sa xol di laaj, looy bëgg. Imam Busayri da cee wax lu am solo. Dafa ne bakken boobu waraiha wa hiya fil amali saimatun wa in hiya stahlatil mara fala tusimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Waraiha, c'est important. Imam Busayri nee na sa bakken, say bànneex, waraiha, dee ko sóoraale, dee ko bàyyi xel. Wa hiya fil amali saaimatun, dafay décrire bakkenu doomu aadama mel ni xar wala gàtt bu nekk ci àll di fóon ñax mu neex mu kàmpe, day fóon di avancer. Sa bakken noonu lay mel ci di wër ay bànneex, lu mu neex, lu ko neex lu mu jël. Mu ne wa in hiya stahlatil maraa, sa bakken bu demee ba fóon genn gàncax ba jàppane gàncax gi neex na fii, su ma fi campé damay am lu bari. Busayri nee na falaa tusimi, bul campé de. Lu tax?
Kam hassanat lazatan lil mar'i qatilatan min haysu lam yadri anna summa fi dasami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Mu ne parce que bakkenu doomu aadama dafa bari lu muy taaral, lu muy taaral plaisir boo xam ni day reye. Dafa bari lu mu koy taaral doomu aadama bi. Doomu aadama bi songa plaisir boobu sans pour autant mu xam ni anna summa fi dasami, lem gi ndekete poison la, poison la def. Loolu la Seyduna Yuusuf xamoon. Moo tax bi ndaw si taxawee ci kanamam nekk xëy talak, ginnaaw bi boroom këram génnee, mu tëj bunte yépp, nekk xëy talak, offrir naa la sama boppa. Réponse Yuusuf, c'est important. Qaala maazallah, dafa ni ko Yàlla na suñu borom musal ma ci ma wuyu la ci li nga may woo. Innahu rabbi, nekk ki ma jaaxal mooy rabbi. Mufassiruun yi dañ uute, ñii nañ ne rabbi Yàlla la ci jublu, ñi ëpp ci ñoom nee nañ rabbi sama sang bi nga xam ne moo ma jënd la ci jublu, muy sa borom kër. Li am solo mooy ñaar ñëpp la Yuusuf doon sóoraale, mais Alxuraan nee na yonente Yàlla Yuusuf bi mu àggee ci étape boobu dafa ni maazallah, Yàlla na suñu borom musal ma ci ma wuyu la ci li may woo. Innahu rabbi, parce que moom sama borom, moom ki ma moom, ahsana maswaaya, teraanga ju ne defal na ma ko. Moo xam Yàlla mi la bind la, moo xam borom këru ndaw si, nekk innahu laa yuflihu zalimun, li nga may woo su ma la ci wuyoo dinaa tooñ, te kuy tooñ doo musa mucc. Ndaw si xam ni manul convaincre Yuusuf, ci la daw songa ka. Yuusuf daw jiitu ko ci bunt bi, jërëjëf, ba mëx bunt bi, bi bunt bi tijjee ko ñu yam, jërëjëf, ci borom këram, ñu yem ci borom këru ndaw si. Xam nga ndaw si lu mu def? Est-ce que mënuñoo bu amee lu ñuy séddale ñu téye ko, parce que c'est important li may wax nii, yaa ma ëpp solo lekk gi, ah damay tënk waxtaan wi après bu amee lu ñuy séddale ñu séddale ko. Bi ñu ubbee bunt bi yam ci borom kër gi, ndaw si nekk gis nga ak teraanga biñ ko defal lépp, mais lii la lay faye, bàyyi ba nga génn kër gi mu di ma sàkku. Yusuf nekk sàkkuwuma ko. Ndaw si nekk moo ma sàkku. Benn sage boo xam ne mbokku ndaw si la, moom moo régler situation bi, moo ne da ngeen ni xool yére Yuusuf ci ban côté la froissé. Bu dee dafa froissé ci kanam ngeen xam ne moo doon sàkku ndaw si muy bañ, bu dee ci ginnaaw la froissé ngeen xam ne da doon daw ñu koy téye. Alxuraan ne bi ñu xoolee yéreem gis mu froissé ci ginnaaw, ñu xam ne pexe jigéen la, te seeni pexe lu rëy la. Léegi nag xibaar bi siiw ci dëkk bi, jigéen ñi di ko waxtaane, borom personnalité bi, borom taar bi, jabaru buur bi, jaamam la doon sàkku. Kàddu ki déranger ka, mais moom xam na ni ki muy sàkku ñoom dañ koo tegul bët, mais buñ ko gisoon moom lim ci man ci résistance sax ñoom duñ ko ci man. Ci la leen defee lay invitation bu spéciale boobu, jox leen paaka yi ñu doon daggee fruits yi, ba Yuusuf génn ci ñoom ñuy tranché seen ay loxo sans pour autant ñu xam ne ñu ngi dagg seen bopp. Foofu nag comme ndaw si neexal na Yuusuf ba sonn mënu ko am, mu utiliser beneen stratégie, te mooy mu tiital ko. Mu ne leen fa zalikunna alladi lumtunnani fii ana raawattuhu an nafsihi, yéen li ngeen may yeddee ci moom, man ci sama bopp maa ko doon sàkku, moom musul am ci man soxla, waaye la in lam yafal ma amuruhu, li ma koy digal bu ko deful, la yusjananna, dinañ ko tëj ci prison bi, wala yakunan mina saaxirin, te dina bokk ci ñu gën a torox ci dëkk bi. Oh, foofu nag Yuusuf nekk diggante ñaari mbir, diggante ñaari nattu, diggante nattub àddina ak diggante nattub alaaxira. Ndaw si mu ngi koy woo ci boppam, di ko offrir boppam, neexal naka mënu kaa am, mu ne li ma koy woo bu ma ci wuyuwul dinañ ko tëj te dinañ ko toroxal. Yuusuf nekk diggante ñaari mbir, ñu nattu ko ci diineem, Te mooy mu sëy ak ndaw si, bokk ci ñi saay-saay, wala ñu nattu ko ci àddinaam, te mooy mu bañ ñu tëj ko ci prison bi, toroxal ko. Mu wax ak boroomam ne ka rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Mu ne Yàlla, prison moo ma gënal ma wuyu leen ci liñ may woo. Sama benn professeur mos naa ko laaj lan moo tax mu utiliser pluriel foofu. Moo tax prison moo ma gënal ma wuyu leen ci li ñu may woo. Mu ne parce que léegi nekkatul problème mu Yuusuf ak ndaw si kese. Jigéen ñi dëkk bi bañ ko gisee ba gis amatuñ jàmm ñoom. Mais Yuusuf ne prison moo ma gënal ma wuyu leen ci liñ may woo. Ne Yàlla wa illaa tasrif anni kaydahunna, te bis boo ma fegalul seen pexe, asbu ilayhinna, dinaa daanu ci seen ay piège, wala akuna min al-jahilin, te loolu su ma ko defee dinaa bokk ci ñi gën a réer ci say jaam. Naka noonu lañu Alxuraan joxe exemple jeune bu sell bi, jeune bu set bi, boroom jikko yu tedd yi, Yaxya doomu Zakariya mi Yàlla wax ci moom ni wa aataynaahul xukma sabiya, ba ma koy jox sagesse ak xam-xam, xale bu tuuti la woon. Wa xanaanan min ladunnaa, mu xol bi fees dell ak yërmande, ba mu mel ni sax ci sama yërmande laa jël jox ko. Wa zakatan wa kaana taqiya, mu nekkoon ku sell, ku ragal Yàlla. Wa barran bi walidayhi, ku baax ci ay waajuram. Walam yakun jabbaaran asiya, nekkul woon mooykatu Yàlla, nekkul woon ku rëy. Exemple boobu aussi Alxuraan tuddal nañu ko ci ay jeunes. Mais naka noonu aussi la ñu Alxuraan tuddalee exemple jeunes yi nga xam ne groupe de jeunes yi nga xam ne dañoo téye woon dëgg, pare woon aussi pour mën a jànkonteel ak bépp jafe-jafe ngir bañ a teggi seen tànk ci dëkk, te muy asxaabul kahf. Yàlla wax ni innahum fitya, ba mu lay ni melal dafa ni ay xale lañu, amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan, yoo xam ne dañoo gëmoon seen boroom, ma dolli leen ak njub. Wa rabatna ala qulubihim isqaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan. Parce que buur ba fa nekkoon moo leen bëggoon a imposer jaamu leneen lu dul diine ji fi yonente Yàlla Isa indi woon. Mu ne leen ñoom ñu dajaloo ne ñun ki ñu moom mooy Yàlla mi bind asamaan ak suuf, te doomu aadama mënul fexe ba nu jaamu keneen ku dul moom. Laqad qulna idan shatatan. Donc exemple yi Alxuraan tudd dafay tegtale ni missionnaires yi ñoom ñëpp ndekete ay ndaw lañu woon. Ki nga xam ne nag moom la ñu Alxuraan junja, Yàlla joxañ ñu ko ne leen ne ñu mooy seen royukaay, mooy xayru xalqilaahi, ki gën ci mboolem luy mbindeef, Ibnu Abdillahi, kookaa di yaaram ba. Yéen ñëpp xam ngeen na ni moom avant muy gëne àddina la ko suñu borom dugal ci li ñuy tuddee ar riaya rabbaniya. Yonente bi Yàllaa ko doon protéger boppam. Protection boobu avant muy gane àddina la ko Yàlla tàmbali. Xasiida bu am solo bi Sëriñ Raan doon jàng, Busayri mu ngi ko ci wax naan kan lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakal ummahaatu wal abaa.
Lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru. Boobu yéene lakal ummahaatu wal abaa. Ku sopp Seydina Muhammad defal nii ñu màggal ko. Lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru lakal ummahaatu wal abaa. Wa bada lil wujudi min karimina min karim abaa'uhu kurama.
Mu nekk ba suñu borom bindee univers bi ba léegi dañu loo di doon koo xam ne dañ lay tànnal ay baay ak yaay. Yonent bi ak ruuxam depuis suñu Seyduna Adam ba soxna Amina mi ko jur, suñu borom da doon sélectionné ci yenn jëmma lay jaar. Bi mu ñëwee ci àddina doon ab xale it, alifan nuska wal ibadata wal xalwata taflan.
Wal ibadata wal xalwa tiflana wa hakada nujabaa. Magaleel ya Rasulullahi alifa nuska wal ibadata wal xalwa wa tiflan wa hakada nujabaa.
Mu ne alifan nuska dafa teel, dafa miin jaamu boroomam, wal ibadata miin tënku ci ndigali boroomam, wal xalwata miin di wéet di jaamu boroomam, tiflan, depuis ba mu nekkee xale bu tuuti.
Mu ne wa hakada nujabaa, mais ñi Yàlla tànn ñëpp ci seen enfance la seen ak njub di feeñe. Ci jikko yu tedd yooyu aussi moom la màgge. Période jeunesse am yépp yonent bi ay jikko yu tedd la amee woon. Xam ngeen ni al amin lañ ko doon woowee, mooy ku wóor ki. Jikko yu tedd yi mu siiwe woon moo waraloon Sayyidatuna Aïcha embauché ko. Soxlawu ko woon pour yonent bi liggéeyal ko. Yonent bi ko gënoon a intéressé que business am. Mais dafa am xale, benn jeune bu nekk ci dëkk bi boo xam ne ni mu mel, li jikko yu tedd yi ñuy wax ci moom yéem na ko moom Sayyidatuna Aïcha, mu embauché ko. Afwan, Khadija, shukran jazilan. Sayyidatuna Khadija embauché ko ba pare jël benn jaamam boo xam ni da koy accompagner di ko seetlu bu ñëwee ci kër gi di rendre compte Khadija ci ni jeune bi di dunde. Bi mu demee ba am confirmation ci ne jeune bi li ñuy wax ci moom mu ngi ci moom, ci la ni ka takkam, te boobu magee na ko 15 at. Bu Sayri nee na fara athu Xadijatu wa tuqaa wa zuhdu fiihi sajiyatun wa xayaau. Xadija gis ka, gis dëddu àddina gi nekk ci moom, ragal Yàlla gi nekk ci moom, njub gi nekk ci moom, fa daatuhu ila zawaaji, mu oo ko ci mariage. Wa ma ahsana ma yablughul munal askiyaa. Mais su ma bëggoon a détaillé ci moom, conférence bi day mujj nekk gàmm. Moo tax dama koy bàyyi taxaw ci lenn ci ay saxaabaam. Ñetti exemple kese lay cité ci ñoom pour ngeen xam mu résumé ndaw yi démb ban taxawaay la ñu amoon ci diine. Ki ci jiitu mooy Ali ibnu Abi Talib. Xam ngeen ni ci ñi jëkk a dugg ci lislaam la bokk. Kenn jiitu ko ci gëm yonente bi ku dul Sayyidatuna Xadija. Bi mu jaayantee ak rasulullahi, bi mu waxee ni Yàlla moo ma yónni, Ali ibnu Abi Talib mooy deuxième bi. Ñaata at la amoon boobu? 10 ans. Mais te xali koowul ak yonent bi giir ak dundam. Moo nekkoon cëslaay gi yonent bi daan wéeru ci moom, moo daan soutenir rasulullahi. Juróom ñaari jikko yi Sëriñ Tubaa seedeel Seyduna Ali ci raaya bam kay am xale bu tuuti la. Lahu shajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurbu wal unsu wal jaaru. Lahu shajaa, nee na mooy borom jàmbaar ga, wal irfaan mooy borom xam-xam ba, ma sharafin mooy borom tedda nga ja, wal xubbu mooy borom mbëggeel ga. Moom la yonent bi doon wax naan dafa bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Wal qurbu moo jege woon rasulullahi, wa huwal unsu moo ko daan wettali bu weetee, wal jaaru moo nekkoon dëkkandoowam. Lahu aqarra rasulullahi manzilatan minhu ka Haaruna min Muusa la daa saaru. Mu ne yonent bi sax taxaw na nekk yow daal na Haarun meloon ci Sayduna Muusa noon nga mel ci man. Wa min shajaatihi an baata muttajian fawqa alfiraashi wa xawla daari makkaaru. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci liy wane njàmbaaru Sayduna Ali la mu accepté woon fanaan ci kaw lalu rasulullahi ci bis guddi gu doy waar goo xam ni waa Màkka dañoo mujj dajaloo ne buñ ko rayee, bu ko benn giir ci ñun rayee, revanche bi day metti. Lu ñuy def mooy am na 12 giir yu ne ci dëkk bi, giir bu ne day joxe benn jeune bu am doole. Ñoom ñëpp ku ci nekk yor jaasi, ñu fekk ko këram rayandoo ko. Nga xam ne Quraysh du mën a dal ci 12 giir yi yëpp. Guddi gi ñu defee plan ba war a dem këram pour exécuter ko, ci la koy suñu borom jox ndigal nekk génnal nga dem Madinal Munawwara. Mu woo Ali ibnu Abi Talib nekk suñu borom jox na ma ndigal, nee na ci guddi gi naa dem, bu ma fanaan Màkka. Est-ce que accepté nga pour fanaan ci sama lal? Dina am ñu fa ñëw, seen objectif mooy ñu ray ma. Mu nekk pourquoi pas. Ñaata at la Ali amoon? 23 ans. Sëriñ Tuubaa nee na wa min shajaatihi, bokk na ci ak njàmbaaram, an baata muttajian fawqal firaashi, accepté gi mu accepté tëdd ci kaw rasulullah, ci kaw lalu rasulullahi, wa xawla daari makkaaru, te ñuy fexeel rasulullahi kese ñoo wër kër gi, alayhi burdatu xayril xalqi muttaki an walam yusibhu min al makkaari idraaru, mu sàngoo mbàjju rasulullahi. Gaa yi yow Gis ne biddanti nañ, ñu daw songalal bi, gis ku tëdd ci mbàjj ma, ñu muri fekk Ali ibn Abi Talib tëdd. Est-ce que bu doon yow di nga accepter def lu demee noonu? Lépp dama lay bëgg a wax jeunes yi nga xam ne yaa leen mag, yan taxawaay la ñu amoon ci diine. Keroog xareb Xaybar bi jullit ñi amee problème pour mën a bëtt citadelle bi nga xam ne moom la juif yi defaroon, essayé nañ deux fois, mënuñu dara ci citadelle bi, mooy li olof di tuddee tata. Keroog rasulullahi yaramam dafa tàng, mu ne la utiyanna raayata gadan rajulan yuhibbu llaha wa rasulahu wa yuhibbuhu llahu wa rasuluhu. Mu ne leen garaawul, suba dinaa jox drapeau bi benn góor boo xam ne dafa bëgg Yàlla, bëgg ab yonentaam, Yàlla bëgg ko, yonentaam bëgg ko, karraaran xayra farraar. Mu ne ki may jox drapeau bi suba avancement kese la xam, bu téye drapeau bi ba teg ay jéego di dem ci kanam, li ma leer mooy du teg benn jéego pour dem ci ginnaaw, te fekk suñu borom ubbiwul citadelle bi ci ay loxoom du dellu ginnaaw. Bi mu xëyee Ali ibn Abi Talib la jox drapeau bi. Ñaata at la amoon jamono jooju? Yaa ko ëppoon ay at.
Aliya Samba doo daw doo jaas yaa man góor ñi.
Aliya Samba doo daw doo jaas yaa man gaañe.
Aliya Samba doo daw doo jaas yaa man góor ñi. Aliya Samba
doo daw doo jaas yaa man gaañe.
Keroog Badar bëgg fenqoog ñoom 10,000 xar naa borom dun xaar mbër nga.
Ay borom dun xaar mbër nga.
Tax ma ne ku la way naa ni tuube jaaral janna
Muhammadu bun Abdoulaye
borom Firdawse
ku la way naa ni tuube jaaral janna.
Donc rasulullahi alayhi salaam dafa amoon confiance ci moom. Bi yonent bi di génn àddina, pour wan la ne Ali ak li ngay dégg ci moom yépp bottul yaaka magoon. Ñaata amoon? 33 ans. Bi yonent bi di génn àddina, Ali 33 ans la am, samay at la yoroon. Imaginel ak li mu defal l'islam yépp. Di julli fajar ñu bett ko, dóor ko jaasi ju ñu tooke, jàmbaar daanu, ñu fekk ko fi mu tëdd nekk jàppa nañ ki la dóor jaasi ji. Mu ne leen in aish fal amru ilayya wa in usab fal amru ilaykum wa in raaytum alla taqtassu fa darbatun bi darba wa an tanfu aqrabu lit taqwa. Mu ne leen su ma dundee procès ci sama loxo la ne, maa koy réglé, maa koy àtte ki ma dóor jaasi gi. Su suñu boroom jëlee sama ruu ci accident bi, ci seen loxo la ne, yéen a koy àtte. Bu fekkee da ngeen insister ne il faut da ngeen koy àtte, bu leen weesu li islam wax, te mooy benn dóor benn dóor kese moo koy faj. Mais nag bu ngeen ko baalee moo gënal Yàlla. Ruu gi dem. Ku ñaareel ki mooy Usaama ibnu Zeyd. Yonent bi alayhi salaam amoon na benn jaam bu tudd Zeyd ibnu Xaarisa, mooy seul saxaabi bi alxuraan tudd turam ci bi alxuraan tudd turam ci saxaaba yi. Saxaaba yi kenn rek la ci Yàlla tudd turam ci alxuraan, muy Zeyd. Zeyd jaamu yonent bi la woon. Foo ko yonent bi jëlee? Parce que Xadija moo ko jëndoon avant yonent bi di ko takk. Bi ko Rasulullahi takkee mu may ko Zeyd, ñu ko daan woowee Zeyd ibnu Muhammad, Zeyd doomu Muhammad. Ki may bëgg a wax du Zeyd, mais doomu Zeyd la. Xanaa kon sët la war a doon ci yonent bi alayhi salaam. Bi yonent bi di génn àddina 20 ans la am. Usaama 20 ans la am bi Rasulullahi di génn àddina. Bi yonent bi di dem di ubbi Màkka, moom la àndaloon, moom la supporté woon, moo toogoon ci ginnaaw Rasulullahi ci kaw giléem gi. Avant yonent bi di génn àddina, ci la amoon benn xare bu mag diggante jullit ñi ak romain yi nga xam ni daanaka ñoo ëppoon doole ci jamono jooju. Yonent bi def ko commandant bi, moom Usaama. Coow li commencé bari ci biir saxaaba yi. Gars yi daal mënuñoo accepter Rasulullahi jël xale bu toll ni Usaama di ko def commandant ci armée boo xam ni Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak ñëpp a ngi ci biir. Bi mu déggee coow li commencé bari, mu laaj lu xew, ñu ne ka Usaama mi nga jiital Moom la gaa yi di wax. Mu daal di yéeg ci kaw minbar bi, daal di wax ni gis naa ni lenn ci yéen ñu ngi critiquer jiital gi ma jiital Usaama ibnu Zayd, te pourtant Usaama li ma ko jox ku ko yayoo la, te nag bokk na ci ñi gën a jege sama xol ginnaaw baayam. Man rasulullahi ñu bari bëgg nañ ma, mais man kan laa gën a bëgg ginnaaw baayam? Kenn gënu kaa gën a jege sama xol, te am naa yaakaar ni ci ñi gën ci yéen la bokk. Mais avant armée bi di dem, rasulullahi génn àddina. Mais avant yonent bi di gaañu, bàyyi woon na benn ndénkaane. Mooy lan? Li ma def ci Usaama bu ko kenn dindi, mooy le fait que mu nekk commandant bi war a jiite armée bi war a xeex ak romain yi, bu ko kenn dindi, na ngeen ko jëfe. Moo tax bi mu génnee àddina, Abu Bakr as-Siddiq loolu la jëkk a def, mooy li rasulullahi neseroon te mooy armée bi dem te Usaama doon commandant bi, nañ ko def. Keroog bi ñuy génn Madina pour dem, armée bi di dem, Usaama war ci kaw fas wi doon commandant bi, Abu Bakr as-Siddiq di gunge armée bi. Usaama jékki-jékki am yëg-yëgu ni xalifa bu rasulullahi mu ngi dox te man maa ngi war. Mu jékki-jékki ne Abu Bakr yéegal ci kaw. Abu Bakr nekk déedéet, du ma yéeg. Mu nekk imma an anzil wa imma an tarkab, imma an tarkab wa imma an anzil. Mu nekk da ngay yéeg wala ma wàcc. Abu Bakr nekk du ma wàcc, du ma yéeg te doo wàcc. Nekk déranger wu muy may pëndal samay tànk ci yoonu Yàlla suñu borom, ci jox jiit li nga xam ni moom la yayoo, même bu dee xale la. Abu Bakr di ñaan Usaama naan kaan ndax dooma may nga dimbali ñu Omar ibnul Xattaab, comme dañ ko prescrire woon ci ñi war a bokk ci armée bi, ndax dooma may mu des Madina wéttali ma bañ a dem ci guerre bi. Usaama ne ko may naa ko, ka ne ko Omar mën ngaa toog. Après Abu Bakr gunge leen ba ñuy génn Madina, mu jox leen dénkaane yim leen jox, nga xam ne tey mën na nekk base bi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku pour mën a tegal règlement guerre yi am. Ci la leen wax ne leen siiru ala barakatillah, dem leen na leen barkeb Yàlla gunge, xeex leen ci turu Yàlla, bu leen wor, bu leen ëppal, bu leen exagérer, bu leen rey mag, bu leen rey jigéen, bu leen rey xale, bu leen dagg garab, bu leen rey benn gàtt lu dul gàtt bu ngeen di jëfandikoo ngir lekk. Di ngeen romb aw nit ñu nekk ci seeni jàkka di jaamu seen borom, bàyyi leen leen ak seeni mbir. Keroog Usaama ndam lu rëy la fa jële. Li des nga xam ka mooy Usaama bi muy jiite armée boobu di dem, 18 ans la amoon. Ñaataat nga am ak lan nga jot a defal l'islam? Troisième bi mooy Saad ibnu Maaz. Saad ibnu Maaz, yonente bi bu muy gàddaay di dem Madina, ñu koy teeloog tala al badru alayna, mel ni waa Madina yëpp dañoo dugg ci lislaam. Waa Madina ku leen dugal ci lislaam? Saad ibnu Maaz bi may wax, parce que yonente bi dafa yabaloon ku ñuy tuddee Musab ibnu Umayr. Bi amee benn groupe dizaine de personnes yu duggoon ci lislaam, dafa yebal Musab mu nekk ambassadeur bi, nekk demal Madina, ña fa jot a dugg ci lislaam nga jàngal leen alxuraan. Musab dem. Ñaari kuréel yu mag ñoo nekkoon Madina, Aws ak Xasraj. Seeni kilifa dajaloo ci pénc mi ne ñun war nañoo lijjanti mbiri Musab mi fi ñëw di jàngal suñuy xale lu ñu xamul lu mu doon, di dugal ci dëkk bi diine joo xam ne diine ju tumuranke la, kenn xamul diine lu mu doon. Ku ñuy wax Asad ibnu Zurara ne leen man naa rek la ay problème am, xaar leen ma léegi. Ñu xaar ko mu dem fa Musab ne. Bi mu demee, Musab jàngal ka dara ci alxuraan, xolam tooy moom Asad. Dafa demoon pour génne Musab ci li mu ne, far Yàlla dogal mu dugg ci lislaam, mu tuub. Bi muy dellu si di ñëw, kilifa yi di ko xaar fa ñu ne. Saad bi may bëgg a wax mu ngi koy xool naan leen wallahi laqad rajaa bi gayril wajhi alladi dahaba bihi. Maa ngi waat ni Asad mële kanam gi mu demee ak gi muy ñëwee nii bokkul de. Mu ñëw mu nekk maza fa'alta bir rajul, loo def waa ji? Asad ne ko wax naa ak moom, mais daal gis naa ni il faut nga wax ak moom yow Saad.
Yow comme kilifa nga, yaakaar naa daal ngeen waxtaan yéen ci seen biir mooy tane. Saad dem, Saad ibnu Maaz bi may wax, bi mu demee ci Musab ibnu Umayr, Musab jàngal ka dara ci alxuraan, suñu borom fëgg dënnam, mu dugg ci diine ji. Kilifa yi di ko xaar mu ñëw, ne leen: "Maza taalifuuna an Saad ibni Maaz? Lan ngeen miin ci Saad ibnu Maaz?" Ñu nekk as sayyidul mutaa, xanaa kilifa gi nga xam ne lu mu wax ñu def ko. Mu ne leen: "Yéen ñëpp, waa dëkk bi yëpp, seeni góor ak seeni jigéen, seeni mag ak seeni ndaw, araamal naa ci sama bopp wax ak kenn ci yéen lu dul yéen ñëpp da ngeen a dugg ci lislaam tey ci guddi gi." Ci guddi googu la Saadu wommat waa Madina yépp, dugal leen ci lislaam ba mu des ay exception yu néew. Ànd ak rasulullahi ci Badar, mu waroon nekk première xare bi waroon a am diggante jullit ñi ak yéefar yi, nekkoon 17 fan ci weeru koor, te Màkka tàng na, te jàkkaarloog ñu yor ay flèche ak ay xeej ak i jaasi yombul. Yonent bi bëggoon a xam saxaaba yi fan lañu toll ci pas-pas. Keroog ki dalal xelam mooy Saad ibnu Muaz. Keroog la ko Saad wax ni nekk: "Ñun dañu laa gëm, dëggal li nga fi indi, gëm bu wér ne li nga fi indi mooy dëgg. Ñu jox la suñu kàddu ne loo ñu digal dinañ ko topp. Doxal ci li nga bëgg, ñun dañuy ànd ak yow. Maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ni moo la yónni ci dëgg, yow rasulullahi, géej gi boo ñu ko xuusloo woon dinañ ko xuus te kenn ci ñun du manqué. Nekk te am naa yaakaar ni bu subaa ba ñu jàkkaarloog suñuy noom di nga gis ci ñun luy sedd sa xol." Keroog ci xare Badar moo yoroon raayab waa Aws. Uxud taxawaay bu am solo la fa taxawoon. Ba keroog xam ngeen ni Uxud xare bu metti la woon ci jullit ñi, bari na ci ñoom keroog ñu wane ginnaaw. Keroog quelques-uns yi desoon résister ne duñ dellu ginnaaw, Saad ci la bokkoon. Mais bokkoon na sax ci peu de personnes yi waroon yonent bi pour bañ ñu blessé ko. Ci xaswatu Bani Qurayza lañ ko jam flèche, jam bu metti. Yonent mi ne nañ ko defal mbaar ci biir jàkka ji, fajee ko foofu, comme ça mu jege ma saa yu may julli man kaa rendre visite, ngir fi mu àggoon ci xolu yonent bi. Bi muy génn àddina, yonent bi yëgu ko. Jibril moo ñëw ci moom daan nekk: "Ayu abdin saalihin min al muminina tuwuffiya al yawm?" Kan ci gaa yu baax yi moo génn àddina tey? Yonent bi ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Arashu borom bi moo yëngu ci génn àdduna ak Saad." Rëy na de. Ah, mu ne ko: "Arashu borom bi moo yëngu ci génnuk àddina ak Saad ibnu Maaz. Ihtaza arshu rahman li mawti Saad ibni Maaz." Rek yonent bi fëx di xëcc ay sërëm, di daw jëm ci mbaar mi nga xam ne fa lañ dentoon Saad. Saxaaba yi di daw di ko topp, seeni dàll di dagg. Mu naan leen: "Gaaw leen balaa malaaka yu di ñu jiitu ci ab kooram." Li des nga xam ko mooy Saad 6 ans kese la des ci lislaam, la def ci lislaam. Bi muy dugg ci lislaam 30 ans la am, bi muy génn àddina 36 ans la am. Ñaata année nga defagul ci lislaam ak lan nga liggéeyalagul lislaam? Yaakaar naa exemple yi doy na pour xam ndawi démb ban taxawaay lañu amoon ci diine. Ci ñooñu la lislaam jaare, ñoo ko doon xeexal ba egsi ci ñun. Mu des ban taxawaay la ndawi tey muñ ñun, lan mooy suñu ay devoir, ban taxawaay la ñu war a am ci diine? Loolu mooy sama deuxième partie waxtaan, mais dama sentir ne temps bi jeex na. Xaw ma nu may régler problème bi, ndax ñu ñaan wala ah 2 heures jot na de. Ah ok, ma tënk. Ah donc dama koy baral ah ci 30 minutes incha Allah, wala bari na? Baax na. Ok, devoir yi nga xam ni ñu déglu ma bu baax ak noppi xol. Ñun ñëpp ay jeunes lañu. Wax naa ni jeunesse mindset la moo ñu war ci suñu diine.
Li ci jiitu mooy jeune bi di dund pour benn raison, maanaam nga am foo jëm. Loolu mooy devoir bi jiitu ci ndaw lu ne, nga live for something, parce que if you don't live for something, you will die for nothing. Da nga war a am lu la tax a jóg, da nga war a am destination, dafa war a am loo bëgg. Parce que dafa am ay nit yoo xam ne dañuy dund mais xamuñu sax lu tax ñuy dund. Ñooñu seen dund amul valeur, mattum jahannama lañu. Yàlla moo ko wax, Yàlla moo ne ci Alquran: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Suñu borom nee na jahannama préparé naa ko comme matt ñu baree bari ci nit ñi ak jinne yi. Ay nit la ñoo xam ne dañoo ami xol te duñ ci xalaat, ami nopp te duñ ci déglu, ami bët te duñ ci xool. Mu ne ñooñu dañoo mel ni ay bàyyi ma, ay bàyyi ma sax ñoo leen tane. La moo tax bàyyi ma yi tane nit ñooñu? Parce que bàyyi ma yi, li suñu borom defal nit ñi ci ay compétence defalu leen ko, te pourtant mission yi leen indi ci àddina dañ koy matale. Doo gis nag buy bañ ku karat, wala mbaam muy bañ ku kawar, wala gëléem guy bañ yenu lu diis. Loolu seen ay mission la. Mais doomu aadama yu bari, mission yi leen Yàlla indee ci àddina defuñu ko. Yàlla dafa wax ci Alquran ni: Allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Maanaam doomu aadama bi suñu borom da koy indi ci àddina ngir mu xam Yàlla, bokk na ci ay mission. Yàlla daf la indi ci àddina ngir nga jaamu sa boroom. Yàlla wax na ni: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Bindu man jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ma. Waaye suñu borom da laa indi ci àddina pour nga représenter ka fi. Bi muy sàkk doomu aadama dafa wax malaaka yi: inni jaailun fil ardi xalifa, damay préparer koo xam ne daf may wuutu ci kaw suuf. Waaye doomu aadama bi suñu borom da laa indi ci àddina ngir nga dundal suuf. Huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Lii mooy mission wu doomu aadama ci kaw suuf. Doomu aadama bi nga xam ne mission am bii nag du ko def, mook bàyyi ma ñooyam, bàyyi ma sax moo koy tane. Donc li war doomu aadama bi mooy mu xam fan la jëm, mu am destination. Parce que bu fekkee xamoo lan moo tax ngay dund, doo xam sa dund noo koy dundee. Waa ji da doon dox di dem di tukki ba àgg ci selebe yoon. Bi mu àggee ci selebe yoon, mu mel ni kuréer. Kanamam mbedd la, ginnaawam mbedd la, ndijooram mbedd la, càmmoñam mbedd la, xamul ci ban mbedd lay jaar. Mu am benn góor gu toog ci wet gi, mu ne ko: góor gi, dama bëggoon nga dimbali ma parce que damaa xamul ban ci mbedd yi laa war a jaar. Boo nekkoon ci place góor googu, loo koy tontu? Hein? Est-ce que déglu ngeen ma? Day tukki di dox ba àgg ci selebe yoon, xool ni kanamam yoon la, ginnaawam yoon la, ndijooram yoon la, càmmoñam yoon la, xamul fu muy jaar. Mu laaj góor gi toog ne ko: góor gi, waaye man de dama doon tukki, waaye damaa xamul ban ci yoon yi laa war a jaar. Loo koy tontu? Góor gi ne ko: foo jëm? Mu ne ko: wax dëgg Yàlla, xaw ma fu ma jëm. Góor gi ne ko: ah? Mu ne ko: wax dëgg Yàlla, xaw ma fu ma jëm. Mu ne ko: kon boo jaar ci yoon yi baax na. Comprendre nga? Addina situation boo mën a nekk ci selebe yoon nga taxaw. Sanga bu tëdd bi su ma tëboon rek dóor ko, bett ka, teg naa ko ci selebe yoon, lan mooy doon réaction? Ban ci mbedd yi la war a jaar day dépendre ci fan la jëm. He live for what? Comprendre nga? Addina looy def lu ne day dépendre ci yow lan mooy sa objectif final. Soxna su tedd googu di soxna Fatou Gaye, xam ngeen ko te mu sëyoon sëy bu rafet ba borom këram di ko way. Ci biir wayu yaa ngi dégg borom kër gi naan: jeeg ji bon ja daanaka wax Faatu, lii du ak mbaax, ak ndof la. Góor ñi buñ la xisee ba yàpp lu ñu yëkkatee ti teg la. Mu ne leen: man jaay siw ma taar, jaay siw ma juddu, fekk siw maat sab nawle. Yéen jigéen ñi, ku ci gis sab sanga na nga jaamu lu ko mooy nga rawle. Mooy xamoon na lan moo ko indi ci néegu sëy bi. Taaru naa, mais jaay taar indiwuma ci sëy bi. Sanga laa, mais jaay ak càng indiwuma ci sëy bi. Mu ne leen: man jaay siw ma taar, jaay siw ma taar, jaay siw ma ab juddu, fekk siw maat sab nawle. Ku ci gis sab sanga na nga jaamu lu ko mooy nga rawle.
Donc li nga xam ne mooy objectif bi nga xam ni moom la doomu aadama bi war a dundee mooy mu dund ngir boroomam, mu dund ngir lislaam. Ma tëb lu bari. Moo waraloon ak Cheikhu Saadu Abihi, muy Cheikh Saad Bou, doon wax naan muraadi muraadullahi fiina wa man yakun muridan muraadallahi naala muraadahu. Ñu ne ka lan mooy sa bëgg-bëgg? Mu ne man li ma bëgg mooy li Yàlla bëgg. Muraadi muraadullahi, man li ma bëgg mooy li nga xam ne moom la suñu borom bëgg. Wa man yakun muridan muraadallahi, te képp koo xam ne bëgg nga li suñu borom bëgg, naa la muraadahu, suñu borom dina la jox li nga bëgg. Wa man yakun muxtaaran bi jahlin muraadahu, képp koo xam ne nag da ngay tànn li nga bëggal sa bopp, bàyyi li suñu borom bëgg ci yow, na la leer ni zalika sultaanul xiwaayati qaadahu, sa bànneex moo la jiital. Deuxième devoir bi war bépp jeune ginnaaw bi mu amee objectif, am destination, xam fu mu jëm, mooy mu xam diineem. Am na ku tedd ku ko wax léegi ci jeunesse bi, war nañoo maîtriser li nga xam ne mooy seen diine. Ñu bañ a doon ay jeunes yoo xam ne dañuy jaamu seen borom ci ignorance. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ka faalam annahu laa ilaha illallah, xamal, pas waxul waxal laa ilaha illallah, mais xamal laa ilaha illallah, parce que lu ñuy xam la d'abord balaa nga koy wax. Ci jamono ji nga xam ne islam soxla woon na lool ñu ko xeexal pour mu am résistance, ci jamono jooju la Yàlla wax ci alxuraan ne maa kaana al muminuuna li yanfiru kaffa, yellul jullit ñépp ànda demandoor ci champ de combat yi. Falaw laa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diin. Lan moo tere groupe bu ne ngeen sélectionné ci ay nit yóbbu leen ñu dem jàngi? Wala yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxzaruun. Bañ a dem ca champ de combat yi, bu ne ñibbisi ñoom ñi jàngi woon xamal leen nan la ñuy jaamoo seen borom. Donc li war ci jeunesse bi mooy ñu xam seen diine, xam lan lañ war a jiital ak lan lañ war a mujjeel, parce que diine jàngaleem yépp yamuñu degré. Dafa am ay farata, am ay sunna, am ay farata yoo xam ne dafa war nit ku ne, kenn mënu ko defal moroomam, muy tudd fardu ayn. Am ay farata yoo xam ne bu ko ñenn ci groupe bi desee wàcc na ñi ci des, ñu koy tuddee fardu kifaaya. Dafa am ay sunna, sunna yi dafa am ay sunna yu feddaliku, am yu ñu sopp, am yu araam, am yu ñu sib, am yu lënt yoo xam ne boroom xam-xam yi xamuñu luy àtte bi. Bàkkaar yi Yàlla suñu borom tere dafa am ay kabair yu mag yoo xam ne tuubay tax Yàlla jéggal la ko, am ay saxair, bàkkaar yu ndaw yoo xam ne julli juróom da koy far. Looloo waraloon sage ba ña doon xuloo ca dëkk ba ci ñaata ràkka la ñuy naafilaa ci weeru koor gi, bañ ko waxee sage bi pour mu àtte leen, mu ne leen tëjal leen ma jumaa ji, indil ma caabi ji. Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen parce que benn jullit ñi farata la te naafila sunna la, te kenn du taxawal sunna di rey farata. Bu fekkee ay naafila moo ñu nar a poussé ñuy xuloo ci suñu biir, nañ te jàkk ji bàyyi naafila gi. Boo xamul sa diine doo xam ban taxawaay ngay am ci lu mel noonu. Lu baree bari ci loo xam ne dañ ciy xuloo ak a xeex, surtout ci dëkk bu mel ni Sénégal, ay masail xilaafiya la. Masala xilaafiya mooy loo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee uute. Xam nga lan mooy règle bi ci usulu diin? Laa inkaara fil masailil xilaafiya. Loo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee uute, amoo droit contre ku jël beneen position, amoo ci droit. Moo taxoon Muhammadul Ghazali ba jeune ba ñëwee ci moom di kalaaj lan mooy àttey ki nga xam ne bu kàbbaree ba pare day sànni ay loxoom, day wàcc ay loxoom, du ko teg ci dënnam buy julli. Muhammadul Ghazali ne ko man li ma itteel ci nit ki mooy muy julli. Bu accepté dem ci jàkka ji, na nga ko taxaw ci kanamu boroomam, xam ne suñu boroom dafa farataal ci moom julli mu di ko def. Bu xisee ba kàbbar, man itteelatuma fan lay teg ay loxoom, parce que xam na ni loolu masala xilaafiya la. Doy na exemple ci ne jeune dafa war a góorgóorlu ci xam diineem. Cheikh Maulana Cheikh Ibrahim Niass wax na ci ay abyaat yu am solo, dama koy mujj tëb ngir temps bi, ci benn téereem bu tudda Ruuxul Adab. Xasida gu riche la. Li am solo rek mooy nga xam ne baay bi muy bind Ruuxul Adab 21 ans la am, 21 ans la am bi muy bind Ruuxul Adab. Moo tax ci fin bi muy wax naan wala yaxurranka bi xifzi nazmi kaw nii saxiran min bilaadil ujmi. Doon gi ma doon xale Ba pare dëkk ci dëkk boo xam ne deru bu ñuul lañu amee, bu mu la poussé ba nga bañ a jariñoo mbind mi, parce que laysa yuksibu sawaadul jismi balaadatal fatawa su al fahmi, der bu ñuul du waral xel mu nëx. Ñetteel bi mooy ñetteelu devoir bi, ginnaaw bu nit ki xamee diineem, mu dunde diineem, mu dunde diineem. Xam-xam bi bañ a nekk ay information yuy dajaloo ci boppam kese. Islam jàngaloowuñu pour ñu nekk ay philosophe, mais dañoo jàngaloo ngir xam-xam boobu ñu transformé ko, def ko lifestyle, mu ñuy wan fan la ñuy jaar ci sunu ak dund. Yonente bi di doon muslu ci xam-xam bu dul jariñ. Mu ngi doon wax ca ñaanam ganaan kan suñu boroom: inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu dul jariñ boroom. Wa min qalbin laa yaxsha, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xol bu dul ragal. Min amalin laa yurfa, ak jëf joo xam ne duñ ko yéege. Wa min daawatin laa yustajaabu laha, ak ñaan goo xam ne dee su ko nangu. Jeune bi dafa war ci moom mu jàng nu ñuy jullee, bu paree di julli, jàng lan mooy attey azaka ba pare di génne azaka, jàng lan mooy li araam ak lu dagan ba pare di def lu dagan, di moytu lu araam. Dafa war a nekk exemple boo xam ni nit ñi dañ koy xool naan oh, lan moo gën a rafet jàngale lislaam ak yarub lislaam. Li ngeen war a xam mooy lislaam gi ñu ne ay boroomi xam-xam tasaare wuñ ko. Lislaam tasul ci ay articles yu ñu doon bind ak ay sermon, déedéet. Islam ay nit yu ordinaire ñoo ko tas, ay nit yu ordinaire, ay ouvrier ak ay commerçant ñoo tas l'islam. Indonésie mooy dëkk bi ëpp musulman ci àddina. Ay commerçant yu daan jógee Yaman, Hadramaut, daan fa dem di jaay, ñoo fa dugal l'islam. Corée du Sud, ay soldats yu jóge Turquie doon participer ci guerru Corée bi ñoo fa dugal l'islam. Ñoom la coréens yi doon xool, bu waxtu julli jotee ñu bàyyi lépp lu ñu nekkoon, dem raxas seeni loxo, raxas seeni kanam ak seeni tànk, taxaw benn sàppe, ànd ak yar ak i teggin di julli. Ñu naan leen: Yéen lii lan la? Yéen ay ñan? Ñu naan ñun ay jullit leen. Ñu naan leen luy lislaam? Ñu xamal leen li ñu jot a xam lu néew ci lislaam. Loolu moo fa dugal lislaam. Barrage bi gën a mag bi nga xam ne moo bloqué tey àddina ba mënuñoo gis leeru lislaam, xam nga lan mooy barrage boobu? Jullit ñi ci seen bopp, ci seen comportement ñoo baare àddina ba mënuñoo xam lislaam. Parce que l'islam dafa rafet boo koy jàng ci ay téere, mais boo ñëwee ba gis ñi nga xam ne ñoom nee nañ ay jullit lañ, ni ñuy dundee, da nga naan mais la moo tax l'islam jëriñul ñi ko gëm. L'islam dafay woote ci ordre, mais dëkku jullit ñi la ñuy jël exemple ci désordre. Day woote dimbalante, égoïsme ak seetaanante ni mu mel ci réewu jullit ñu mel ko fen. Xool niñ def Turquie jamono yi. L'islam day woote ci doole, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Pourquoi jullit ñi faible? Day woote xam-xam ak avancement. Lan moo tax jullit ñi dellu ginnaaw, seeni pays nekk ci pays yi gën a dellu ginnaaw? Dafa am benn occidental boo xam ni dafa jàngoon l'islam, affaire bi yéem ko ba mu tuub dugg ci diine. Mais daal mu nam ma gis ñi nga xam ni société boo xam ni ñoom ñëpp ci diine ji lañ ne, mu ne manumaa am jàmm fekk gisuma jullit ñi. Bés mu jël décision ne damay aji màkk. Mais ba mu demee ci aj ga, la mu fa gis ci violence ak xeex ak xuloo, malgré Yàlla dafa xoon ci alxuraan ni laa rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xaj. Xam nga lu mujj wax? Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma xamal l'islam avant may xam jullit ñi. Maa ngi sant Yàlla bi ma xamee l'islam avant may xam jullit ñi, parce que bu leen jëkkoon a xam, duñ ko mës a convaincre ci li ñu gëm. Mais heureusement xam na l'islam ba xam ne ñii li ñuy def bokkul ak li leen seen diine digal. Donc jullit bi dafa war a góorgóorlu di jëmmal jàngale yi l'islam yooyu, comme ni ko Abdoul Aziz ad Dabbaax daan jëmmale. Sëñ Abdoul Aziz Dabaax kan moo ko yar? Sëriñ Adi Touré moo ko yar, moo ko jàngal. Mais taalibe bi dafa doon transformer xam-xam bi ñuy def ci moom, di ko transformer ay jikko ak ay teggin, ba mujjee yéem sëriñ bi nga xam ne moo ko doon jàngal. Da ngay dégg sëriñ Adi di wax naan: na ngeen déglu tey jii ma wax ay meloom, bu kenn weddi, ndax maa ko yar, maa ko xam. Sëriñ Abdoulaye gis du ñiiree, du xiiroo, du songoo, du tongoo, te doo gis meram, du léewoo, du feewoo, du mbiccoo ka mbàlloo, du ñaawoo, du gélloo, du gaaral ñoñam, Iñaanul, fiñaagul, du kuy am dinay, du kuy soxla ñenn nit ngir ak bakkenam. Kumandooni moom, baa nga sàmmoo ni moom, baa nga jàmmoo ni moom kay xanaa mas la am. Sëriñ Abdou mii du sëriñ buy tegee, te xam ngeen yéwén naa ci ab xaalisam. Dem na sax ba moom mu mujj a nekk ab taalibe ci ndonga li nga xam ne moom moo ko doon jàngal. Naan kan bu ab taalibey gëm sëriñ benn yoon, ma ne maa ngi nii, maa la gëm, maa la gëm. Bu dollee ngëmam nga ba muy ñaari yoon, kon it maa la gëm, maa la gëm, maa la gëm.
Ni leen Yàlla na buur Yàlla dollim ngërëm ci Abdul Aziz mi te sotti mayam. Ni leen Yàlla na buur Yàlla dollim ngërëm ci Abdul Aziz mi te sotti mayam. Ni leen Yàlla na buur Yàlla dollim ngërëm ci Abdul Aziz mi te sotti mayam.
Jërëjëf, 10 minutes moo ma dese. Quatrième devoir bi mooy ambition. Jeune bi dafa war a nekk ku rëy bët, ku ambitieux. Yonente bi jàngal nañu ambition. Daf daan wax naan: iza sa'altumullah al janna fas'aluhu al firdaws fa innahu a'la al jinaan wa fawqahu arshu rahman. Boo leen di ñaan Yàlla àjjana, ñaan leen ka firdaws. Maanaam chaque fois xoolal li gën a rafet nga di ko sàkku, comme ni ko waa Columbus yi di def. Ah, mu ne boo leen di ñaan Yàlla aljana, ñaan leen ka firdaws, parce que moo gën a kawe ci aljana yi, arasu borom bi rek ka tiim. Nekkal ku ambitieux comme Cheikhuna Ahmadou Al Khadim. Bi bàyyam génnee àddina, Momar Anta Saly, Serigne Touba avait 29 ans. C'est important li may wax nii, nga xam yow jeune bi yan taxawaay nga war a am ak naka nga war a nekkee kuréy bët. 29 years old bi bàyyam di génne àddina, ñu denc ko dexale, Serigne Tayba moo ko jullee. Bi ñu delluwaatee ci kër gi di jàllale njaal meeg kàddu yu rafet yi, Serigne Tayba jékki-jékki ne: ana Serigne Bamba? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko jege si. Mu avancé tuuti taxaw, parce que ci ginnaaw mbooloo mi la nekkoon. Mu ne ko gënal jege si. Mu ne ko fi ma taxaw baax na, te li ngay wax maa ngi koy dégg. Bëgguloon a jéggi mbooloo mi moo tax. Mu ne ko ñu ngi lay jaal sa baay bi génn àddina, di ñaan Yàlla suñu borom fam la doon féete ak njaboot gi yëpp Yàlla uutu ko fa. Ginnaaw loolu, xam nga ni buur bi joxoon na ko benn poste bu am solo, parce que moo nekkoon juge bi daan àtte jaam ñi. Dañu bëggoon bu mbooloo mi tasee nga ànd ak lenn ci notable yi, ñu dem ci buur bi Lat Joor, ñu waxtaan ak moom. Xëñ na poste bu mel ni bi mu joxoon sa baay mu jox la ko. Un jeune de 29 ans. Bi mu paree mu nekk li nga wax ci kàddu njaal mi yépp rafet na, Yàlla na suñu borom fay la yiw, fegal la ay. Li jëm ci buur bi nag, man duma sol sama ay dàll di dem ci ay buur di sàkku ci ñoom poñetu àddina. Man dara itteelu ma lu dul li nekk ci suñu boroom rek. Coow li bari, ñi naan kii dafa dof wala rek. Ci la bindee xaalu li yarkan, ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini. Ñu ngi naan maan demal, demal nga côtoyer buuru àddina yi ngir am ci ñoom richesse boo xam ne dina la jëriñ sa giirug dund. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayra al ilmi wa diini. Mu ne leen man suñu borom doy na ma te doyloo naa ko, te lu dul xam-xam du diine itteelu ma. Walastu arju wala axsha siwa maliki. Man ragaluma, yaakaaruma ku dul ki ma moom. Li annahu jalla yugnini wa yunjini, parce que su ma soxlaa moo may jox, su ma ragalee moo may sécuriser. Anna ufawwidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakin. Naka lay jëlee samay mbir di ko wéer ci ay jëmm yoo xam ne seeni mbiri bopp tëna leen? Aw kayfa yabasu ni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Bëgg àddina naka la ma mën a pousser mooy côtoyer ay nit yoo xam ne seeni kër mooy jardin seytaane yi. In kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla rai wa shiin. Mu ne man su ma ragalee wala ma am soxla, borom arsh laa koy diis. Huwa al muinu allazi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al mukawwinu ma sha ay takwin. Parce que mooy aji dimbali ka waa kon bi nga xam ne dara tëwu ko, te lépp lu mu bëgg dina ko def. Li am solo mooy bi muy wax loolu di am position boobu, teg bëtam ci li nekk ci Yàlla suñu borom, buy xool buur yi day sëgg, parce que ci suuf la leen considéré, Boobu yaa ko ëpp ay at. Bu juróomeel bi, muy avant dernière bi, mooy ad daawa ilal huda. L'islam sàkkuwul ci jeune bi nga nekk ku jub, di dund pour something, xam sa diine xam gu rafet, def ka lifestyle, ba pare am ay ambition. Boo paree ci yooyu, islam dafay am lu muy sàkku ci yow, mooy nga doon koo xam ne da ngay invité nit ñi, di leen woo ci njub gi nga nekk. Moo waxoon, moo taxoon suñu boroom wax ne pour doomu aadama bi mën a mucc ci ak perte, il faut mu àgg ci étape boobu. Wal asr innal insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat. Ndax fa la ñuy yem? Déedéet. Wa tawaasaw bil xaq, mooy ñi nga xam ne dañuy dénkante dëgg. Comme nag dafa metti, mu ne wa tawaasaw bi sabre, di dénkante aussi muñ. Bu fekkee jàpp nga ni say at dafa tuuti ndax jeune nga, loolu jëfi paayu màgget yi la. Xalaatal ci Seyduna Isa ruhullah bu Seydina Limaamu Laahi, bi ko baayam di annoncé naan leen wootekat buy woo jaam yi jëmaleen ci borom bi, 9 ans la amoon. Ay nit taxawoon pour fay leeru woote bi nga xam ni baayam taal na ko. Mu ne leen leer woote bi du dakk, leer gi du fay, buum gi sew na waaye du dog. Te li ma Yàlla yebal ma di ko woote, lu ci matul xale bi moo koy mottali. Boobu Seydina Isa avait 9 ans.
Illama timma risalallahi arsalani ala
Keroog la jàpp Seydina Isa ni leen man day xam naa ni kuy mbindeef ci àddina dina wuy ji Rabbana bu ma fi Yàlla jëlee, te lii may wax matul. Gis leen xale bi lee koy mottali, te lii dina leen biir ci àddina, mooy di ngeen dund ba teg ci seen bët. Bi xale bi di doo ko tàmbali loolu, ñaata at la am? 33 ans bi baayam di génn àddina. 3 ans avant baayam di génn àddina, tukki na dem côté Kajoor, 3 ans kenn gisu ko. Seydina Limaamu waxoon ni su ma génn sama génn ak àddina bu jotee dinaa fi jóge, mais li ma suñu borom yabal ma di ko woote, xale bi moo koy mottali, te loolu dina leen biir ci àddina. Bis bi Seydina Limaamu génnee àddina, laay ni dañoo boole woon tiis ak njaxare. Xam nga lu tax tiis bi? Mooy Seydina Limaamu mi ñu gëmoon bëgg ko jóge na fi. Njàqare gi mooy Seydina Isa mi ma waxoon ni moo koy uuti ci woo jaam yi jëmaleen ci seen borom newu fi. Bis ba nu ne njiin génn na àddina, ñépp a jaaxle na, te fekk Isa tukki na léewi Kajoor. Lii jaaxle na. Dañu waxoon Isaay jullee Mahdi yu ndéem jóg na fi. Lii tax ñépp a jaaxle, ndeke lii dina leen biir ci àddina. Ci 3 fan yàlla Isa bi mu defee 3 jours la Isa ñëw romba làbbee ñu sàppe ca Yaraax, naan dañuy teeru Isaa, tey jii lay wàcc àddina. Seydina ñun ñu tudd Isaa nun julli nun te dem ca saase làbba baa nga naan Isaa ma nu doon seetkat wàcc na. Mu bàyyee làbba ya Yaraax, ñuy bàcc cóor yi ca Yaraax. Mu ñëw jullee njiin géej ga neex keroog ba ñépp a waaru na. Mu daal di wuutu Maam Libaas, daal di dëggal la Maam Libaas waxoon, Isaay wuutu palaas bi mooy matal dan watana. Keroog Seydina Isaa avait 33 ans, ñu bari ci yéen ñoo ko magoon. Bi mu jullee Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, wax na taalibe yi ne leen maa ngi leen di nuyu, di leen xamal ni sama baay Limaamu Laahi jóge na fi, génn na àddina gi nga xam ne mooy kër guy jeex, jëm ci àllaaxira gi nga xam ne mooy kër guy des. Ku daan woo jaam ñi la jëmaleen ci seen boroom ak diine gu sell, daawul woo kenn jëme ko ci boppam. Képp koo xam ne nag gëm nga Yàlla, gëmub yonentaam, na nga jaamu sa borom te nga sellal jaamu gi. Koo xam ne jaamu gi nga doon def, gis gi la sama baay doon gis moo taxoon nga di ko def, bu yeboo nga bàyyi ka te xam ne sama baay dem na comme ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ni ñu demee woon. Li des ci dundam yépp nag mu di ko paase ci woo jaam ñi ci seen borom, ba tax ak génn ak àddinaam mettiwul woon kese ci jullit ñi, même ñi dul woon ay jullit dafa metti woon ci ñoom. Bis ba muy wax rakkam ay ta seen caw naan kaan boobu tawat na, accepté naa dem hôpital ñu defal ma consultation, mais bu médecin bi proposé ñu defal ma opération, na ngeen bañ, parce que li suñu borom def ci sama biir yellul ci doomu aadama mu di ko teg bët. Ñu yóbbu ko hôpital, diagnostiqué ko ne dañ koy hospitalisé. Lu tax? Parce que dañ ko war a opérer. Mu ne leen tout sauf ça. Dellu Cambérène keroog Lamine Gueye ak médecin chef bu Fann ak bu Dantec ñoo ànd ñëw Cambérène di ko saraxtu ngir mu accepté ñu opéré ko. Mu bañ, Bi ñuy dellu dafa yebal kenn ci ay taalibeem ne ko dab leen nga xamal leen ni su ma insisté ne kenn du ma opéré rek, nañu xam ni damay kuy suivre ay instructions, li may def dañ ma koy wax. Adolphe Diagne ñëw, doomu Blaise Diagne la, du jullit. Seydina Issa ne ko Adolphe, kontaan naa ci seet si gi nga ma seet si parce que man sa baay laa. Mu ne ko doo sama baay dara, parce que boo nekkoon sama baay li ma bëgg ci yow di nga ma ko defal, te mooy nga accepté ñu opéré la, parce que xam nañ aussi feebar bi bu ñu la opéré da ngay taxaw, da ngay tane, parce que yow valeur nga boo xam ne kenn warulaa seetaan ngay dem. Mu ne ko Adolphe, lu Yàlla bëgg mënuma ci dara. Ba mu génn àddina ci anam boo xam ne bu dul woon matuk ki nga xam ne moo ko fi uute uutu lu metti lay doon. Bis ba nu ne Issa fanaan na jàmmalaa yi Cambérène, bu dul woon ak Seydi Mandione njàqare rey waa àddina. Bu mujj bi may tëjee mooy ñu ànd nekk benn, bëggante, soppante ngir Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole. Ñuy toog ci ay jotaay yoo xam ne Yàlla kese moo koy lal, di ziyaarante ak a soppante ak a comprendrante malgré suñu ay appartenance yu uute lay doon. Ndax yonent bi dafa waxoon ni ash-shaytaan ma al waahid, nee na Iblis kenn la àndal. Boo leen doonee ñaar sori na leen, boo leen doonee ñett gën na leen a sori. Lu mbooloo mi di gën a bari, Iblis di leen gën a sori. Looy gën a beddeeku nag di dund sa dund bopp yow kese, jàppal ni Iblis yow lay wër. Te Yàlla dafa waxoon ci Alxuraan ni wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jàppaleen ci guumu Yàlla gi te bu leen texalikoo, parce que la tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Bis bu ngeen xëccoo woo rek di ngeen ñàkk li nga xam ne mooy seen doole. Yéen ñëpp xam ngeen ni Omarul Fuuti bi muy aji Màkka 1825 la woon. Boobu ñaata at la amoon? 31 ans, parce que 1794 la judd. 31 ans. Yoonu suuf la jaaroon, tukki bu metti la, jëlal na ko 3 ans, parce que dafa boole woon aj ak sàkkuwaale xam-xam. Bi muy dem, moo ko nettalil boppam, bi muy dem ba àgg bilaadul xaws la ko tuddee, Nigéria la tolloon. Boo jamono yi amul ne Nigéria bi amul. Neen ci laa fa fekk ñaari kuréelu lislaam yoo xam ni dañuy xuloo ci seen biir, ba àgg ci niveau di rayante ci seen biir. Nee na ma bëgg a régler seen problème, mais aw ma temps wu mën leen a jubaatle ngir li ma yëkkati. Ma continuer sama chemin. Bi mu àggee ba côté Libye, nee na ci laa am ay information ne aywa dafa gën a tàkk, gaa yaa ngi gën a rayante ci seen biir. Ci la bind benn xasida boo xam ne mu ngi ko tuddee tanbihul xaafilin ala qubxi ixtilaafil muminin. Xasida bi nga xam ne dama ci yee ñiy nelaw pour ñu xam à quel point uuteeg jullit ñu lu bon la, pour mën leen a jubaatle, yónnee leen ko ngir ñu liir ko mën a juboo. Li am solo mooy Omarul Fuuti xasida boobu 206 bayit la. Nee na maa ngi ko bind ci benn contexte bu doy waar boo xam ni sama rakk ak sama yaayu doom dañoo feebaroon feebar bu tar boo xam ni ci diggante dund ak dee la ñu nekkoon. Ma nekk ci désert boo xam ni da ngay xool ba fa sa bët yam doo gis lu dul beeñ. Tàngaay wi jàpp ma ak coonoy tukki bi. 206 bayit. Omar Fuuti nee na amu ci benn bayit bu gën a ndaw boo xam ne bi ma koy bind damaa toog. Lépp maa ngi jox ci désert bi di bind. Un jeune de 31 ans. Waxuma nekkoon na foo xam ne parewul pour xuloo ak moroomu jullitam, mais mënul woon digérer ñaari jullit yuy xuloo. Mu def ci ay bayit yu am solo yoo xam ne tamit temps bu xat bi tax na duma ko mën a détailler. Donc li am solo mooy ma tënk rek te xamal la ni yow jeune bi, yaakaar naa message bi leer na. Message bi leer na, te message bi mooy diine mooy lifestyle bi nga xam ni ki la bind moom la la choisiral. Kon jëlal décision bi pour nga adapter lifestyle boobu pour nga mën a am texe ci àddina, am ka ci àllaaxira. Parce que li gën ci yow ci sa àddina ak sa àllaaxira kenn xamu ko ni ka sa boroom xame. Jëlal sa décision te nga xam ni boo demee ba nekk mag, li ngay gën a rëccu du doon décision yi nga jëloon ci sa jeunesse, suñu borom defalu la ci tawféex. Boo nekkee mag, li ngay gën a rëccu mooy décision yi nga waroon a jël, jëloo ko. Kon moment jël décision jot na.
Bu ko yóbbu ba suba. Yoonu jub bi nga bëgg a jaar, bul bàyyi ba suba, parce que tomorrow may never come. Doomu aadama bi ak dundam dafa mel ni ku nekk ci benn salle d'examen di def benn examen bu dangereux boo xam ne bu réussir mooy texe na ba faw, bu échecgee mooy alku na ba faw. Mu nekk ci salle bi di def examen bi, kilifa yi ñu ngi ci kanam ñu ngi expliquer, surveillant yi ñu ngi ci diggante rang yi di contrôler. Ñu ne na ngeen bàyyi xel parce que bu ngeen réussir texe ba faw, bu ngeen échecgee torox ba faw. Def leen attention parce que condition de réussite yi du rek nga joxe ay bonne réponse, mais nga répondre aussi à temps. Su temps bi jeexee te pareegoo, échec nga. Aywa, commencé leen, nga commencé bind, nga ne non, attends, ñaata temps lañ disposé? Ñun la temps bi ngeen disposé du ngeen ko mës a xam, parce que ku nekk ci yéen ak temps am. Li am solo mooy am na koo xam ne moom montre bi la téye, saa bu temps bi jeexee mu nangu sa feuille, te bu nangoo feuille bi te jotoo pare sa ay réponse, torox nga. Loolu mooy dundub doomu aadama bi.
Tamurru layaali bi nafsin wa maali fa yaa xawma maali anil mawti saali.
Exactement.
Naari jidaalun wa leylin jidaalun wa xawli rijaalun ala misli.
Yaakaar naa doy na ci ëpp tëj. Yonente bi alayhi salaam daf daan wax naan jaddidu safina fa inna al bahra amiq, wa aksiru zaada fa inna safara tawil, wa axlisul amala fa inna naqida basir. Daf daan wax naan yeesal leen gaal gi parce que géej gi dafa xóot, te ngeen bari yóbbal bi parce que tukki bi dafa sori, te ngeen sellal jëf yi parce que kiy contrôler dafa sévère. Yàlla na fi buur Yàlla saxal kenoy lislaam yi te jubal njaboot gi, ndax Yàlla bégal ñu ñu dëkkaale aljana. Yàlla na nu buur Yàlla yërëm, Yàlla na nu buur Yàlla gërëm, Yàlla na nu Yàlla may ndam ëllëg te may nu aljana. Yàlla na nu buur Yàlla jubal, Yàlla na nu buur Yàlla jàmmal, Yàlla na nu buur Yàlla musal àllaaxira ki àddina. Yàlla na nu buur Yàlla bégal, Yàlla na nu buur Yàlla xelal, Yàlla na nu buur Yàlla xamal xayra ulumi rabbina. Summa salaatu wassalaam ala nabi xayril anam wal ali wa sahbil kiram maadaama mulk rabbina. Am na énergie bu positif bu paparaan uppee woon jotaay bi, tëjewaat ko jotaay bi parce que dara gënul tudde Yàlla. Ñu sëriñ bi def ñaan ñu yeewee ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Ah, ok.
Jërëjëf Baye Matar, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sunu sëriñ bi nga xam ni moo doon def conférence bi, ñoo ngi jégalu ñëpp, waaye dañoo dégg ci conférence bi loo xam ni yàgg nañoo dem ci conférence, waaye li ñu jàng tey ak li ñu dégg tey ak richesse bi am ci conférence bi, mësuñu ko gis ci benn conférence bu marqué boobu. Ba tax na miinuñu la, waaye bëgg nañ la, apprécier nañ la, lépp ngir jëmmi sunu borom. Di ñaan at yi nga am ak ni nga accès conférence bi ak ni nga ko déroulé ba mu agsi fii, te lépp di pédagogie, waaye lépp di gëstu, waaye lépp di xam-xam, waaye lépp it nga woddee ko ay teggin, ba pare woddee ko système boo xam ni kenn du bëgg mu jeex. Problème bi mooy temps, waaye xam nañ ni junj nga yu bari yoo xam ni yow it tontu nga ci thème bi, mooy responsabilité jeunesse. Indil nga ko jeunes yi, waaye indil nga ko aussi mag ñi. Thème bi jaar nga ko côté bu ne, Yàlla xam na ko, jaar nga ko côté bu ne, indi nga ci ay jàngat yoo xam ni kenn ku ci ne mën na ci jëriñ.
Ñun nag ñoo ngi sant Yàlla bi nga xamee ni fekke nañ lu mel nii. Ñoo ngi sant it ñi nga xam ni ñoo am initiative, muy ñoom Zak, di ay jeunes yoo xam ne am nañu engagement. Engagement bi amit engagement patriotique. Nekk nañ ci réew moo xam ni réew mu doy waar, waaye ñoom seeni action ñi ngi koy def ci fi ñu ko war a def, mooy ci xale yi ak di leen intéressé ci lenn lu mën a doon. Rawatina li ñu def tey jii Cincinnati nag waroon naa fees dell fii, parce que maa ngi waxaat sous le contrôle ci ñi nga xam ni li conférence bi dem yépp ñi ngi waxtaan, ñi ngi jaaxle ci seen contrôle, ñoo ngi wax ni musunoo am conférence bu mel nii, kon waru fee.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Daañu fexe jël say contact, daañu fexe aussi ñi nga xam ni sëñ Abdou Aziz ak sëñ Moustapha ñi ngi toog noonu ci taabal ji ak sëñ Mourtala mi nga xam ni dem na, daañu fexe ci dëkk bi ñu waxtaanaat ba nga xam ne daañu la amaat ci temps bu gën a yaatu, thème boo mën a jël, ndax gis nañ ni lii njariñ la, mais njariñ la loo xam ni population bi war nañ koo jariñoo, te li ëpp ci population bi ñëw. Kon loolu ñoo ngi la koy ñaan, waaye ñoo ngi sant xale yi nga xam ni ñoo may lii ñu am ko tey. Naruñu woon a wax, waaye am na loo xam ne buñ ko yóbbaalee dana metti lool. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, te noo ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi.
Fa nga bëgg a àgg, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu. Waaye am nañ ci yaakaar. Kon sax jërëjëf, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, amiin yaa rabbi.
Nu ngay dañuy jaajëfal leeram yi xam la. Bu ba ñaa ngi lay xas li sabal du ñëw ñoo looloo di seen diine seydi am nga diwaano. Yow maa ci biiru biliyoon leeram nga dem Cambérène. Bàyyi laay jéenal ba dem bay ci maamu saalixiina yay teew. La gën fa Ndar wóolu
wala gëm te kontaano.
Sidna Limaamu Laay mooy borom liimaamul islaam wa yasal laka ridwaan. Samaam Limaamu Laay turam waa nga ñu tàpp ca peeri aras bu yeewoo tabale yi. La ilaaha illallaah, leer gay jolli
basaamo.
Seen maam Limaamu Laay Maalik samaam xam naa ci ay jukkoom 300 bilaay dul jeex. Seen maam am na kiraama sa mbaax kulim juum. Bàyyi laay rafet jukko, muñ bu yaa xam-xam bu dul jeex. Yaa du taaru sa maandu
am diine amul leero.
Bàyyi laay moo naawoon Makka, yenu leer yaak sunuy ruux. Libaas sama ba muy cëppeelu ngor yi woy lépp ridwaan. Ku gëm mu gëm, ku bañ
nu tàggoo ba diwaano.
Limaamu Laay ku ko ci yéenante danga